Wala yakaadu te du xaw yaskutu di noppi illaa li taxabin dara ngir ab coono aw nawmin wala ay nelaw. Fa daama te mu sax xalaa zalika ci loolee ay yaaman ay fani fan. Waxile waxees na sax shahran weer. Wakaana nekkoon na a cheikhu sëriñ bi idzaaka ba loolee maxa ali Cheikh Sidiya ànd ak ñooñ Cheikh Sidiya muxtalitan di aji jaxasoo bi xiyaamihim ci seeni xayma. Fa amarate mu digal ak talaamisata donga ya añ yebbu noo ñu tabax mooy ñu sanc daaran kër xaarijal xay ci bitti gàdd ga. Fa faxaloo te ñu def. Nee na naaru gànnaar boo bëgg na gaañ sëriñ bi daa ñëwoon ci sëriñ bi wan ko num ko soppe wala boog sax ak ci ne ko jébul naa ci yow ngay sama sëriñ. Sëñ bi Yàlla xamal na ko mbiram waaye rek mu suturaal ko bàyyi ko ci biir njaboot gi mu mel ne kenn ci ñoom. Sëñ bi bind yetti bayit ne ko dee ko jàng foo tollu guddeeg bëccëg. Boo déggee nag yetti bayit yi la muy tekki da nga xam ne dogal baa rek waaye naar bi bu yeewu woon dana war a xam ne li muy jéem du sotti. Ndax yetti bayit yi mooy ilaa siwaaya durru ka shaytaani maa lahuma alayya min sultaani. Sëñ bi dane lor ak seytaane du jëm ci man mukk, feneen rek lay jëm. Lor mbaa seytaane amu ci lenn lu mën a jëm si ci man mbaa lu mu mën a wàññi dara. Allahu rabbi wan nabiyul mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba xilli wa xibbi wa aba madarrati wa raama min rabbil wara masarrati. Yàlla day mooy sama boroom, yonante bu baax bi mooy sama xarit di sama soppe, te it moom yonante bi kat fu mu toll damay sàkkul ci saa boroom lu may bëggal, waaye bëggut nag ku ma lor, ku ma bëgg lor rek moom mu gàntu ne la doo ko lor. Xam nga boo déggee ti bayit yi li muy tekki, su naar bi yeewu woon ak it xam naa lu Yàlla dogal rek, kon du jéem lu bon lool ci sëriñ bi. Sëñ bi ne ko bayit yi taqoo ko foo toll rek dee ko jàng. Naar bi def noona di taqoo yetti bayit yi guddeeg bëccëg, muy ci biir mbooloo mi muy menn moom rek daal fu mu toll mi ngi ci yetti bayit yi. Te it day jàng saaru Yaasin ba àggal, njàng mu xumb xumb mel ne kuy noddu, door cee teg yetti bayit yi. Day njëkk wax baatub Yaasin ba baamu ko juróom-ñaari yoon, daal di jàng saar wi ba saar wi daanu nag mu door cee teg bayit yi, waaye lépp da ko yëkkati ca kaw mel ne koy noddu. Su àggalee nga xam ne jàng na saaru Yaasin wi teg ci bayit yi, day tàmbali waataat wax baatub Yaasin juróom-ñaari yoon, jàng saaru Yaasin ba mu daanu, mu dellu ca tegati yetti bayit yi, di ko saxoo noonu rek nga xam ne moom daal du selaw benn yoon. Xanaa bu dee nelaw rek mbaa mu sonn ba jaadootut, waaye bu dul loolu rek mi ngi ci noonu. Am na ñu ne lii def na ko ay fani fan, am na ñu ne sax def na ko lu mat weer. Daa fekk nag boobu sëñ bi nekk Cheikh Sidiya di jaxasoo waa kër Cheikh Sidiya nga xam ne beraate wuñ ko, sëñ bi féete fee, Cheikh Sidiya féete fee, dañoo boole lépp rek muy benn. Sëñ bi nag wax dongo yi ne leen nañ génn ba fee ci bitti gàdd gi ñu sanc fa ak kër. Taalibe yi daal def noonu, dem ba génn ci bitti gàdd gi daal di fay sanc ak kër. Falamma tàmma ba matee, waaye nag falamma tàmmat mu gën a yell ci bu dee dellu ci Daaran jële. Alama yëgal na moom sëriñ bi a cheikha baaba cheikh baaba. Fa amarate mu digal axaahu mbokkam ma a cheikha Sidi Muxtaar, te mooy sëriñ cheikh Sidi Muxtaar, ay yadhaba mu dem di tashiihihi ngir ak gungeem ilal xasri ba ca sanc ba. Fa faxala te mu def. Fa amarate digal a cheikhu sëriñ bi Ahmadu, te mooy Ahmadu Bamba, al bidaniya naaru gànnaar boobee, ay yadhaba mu dem maahum ànd ak ñoom, wa yaqra te muy jàng al abyaata bayit ya al talaasat ya di yet ka aadatihi niki aadaam. Fa faxala te mu def xataa wasaloo ba ñu àgg. Wa fii tilka laylati ca googee guddi nag saw wala rafetal na loxoo ñeel naaru gànnaar bi seytaanuhu seytaaneem sa bi anna xiilataka ci naka sam pexe tàmmat mat na. Fa an fis léegi wéyalal xaasimaka sag dogu. Fa qaama te mu jóg baada wahnin ci gannaaw ak dal mina layli ci guddi ga, wa hudoo in akuk dal mina naas ci nit ña, wa nasaxate mu summi thiyaabahu ay yéreem, wa baqiyate mu des kama waladatu nam ko jure woon rek ummuhu ndeyam. Fa daxalate mu dugg baaba daari cheikhi buntu kër sëriñ ba, yuriidu mi ngi bëgg albayta néeba allësi ba nga xam ne fii nekk na ci moom a cheikhu sëriñ ba. Wa kaana fekk na nekkoon na Yàlla mu di xam makaana sayfi cheikhi bérébub jaas yi sëriñ bi fi naxaari ca bëccëg ba. Fa tawajjahate mu jublu ilayhi jëm ci moom, wa axazahu te mu jël ko, wa jarradahu te mu bocc ko min ximdihi ca mbaram ma. Wa kaana fekk nekkoon na min qadaa illaahi di bokk ci àtte bi Yàlla anna rajulan naka waay min ahli baytil mamlakati ku bokk ci ñoñ néegub nguur ga alkajooriyati kay ko jug Kajoor, wa min ahsanihim te bokk ci gën jaa rafet ci ñoom it tawbatan ci ak tuub, wan silaaxan aku rocciku mina dunyaa ci àdduna. Yuqaalu ko def na wax la ñeel ko Amar Faal Ndate. Amar Faal Ndate mooy turam. Kaana nekkoon na fil masjid ci jàkka ja yatahajjadu di julli. At tahajjudu mooy nelaw ba yeewu ci guddi gi nag jóg di julli. Falamma marra barombee bi ci moom arrajulu waaja xaamu jóg na moom it musri an mbir muy aji gaaw ilal xaayim jëm ci aji taxaw ja bi umoori cheikh yi ci mbiri sëriñ bi at daaxiliyati yay ko jug biir, te mooy Muhammad al Amin Ñang ibni Muhammad al Amin Mati. Wa huwa te moom ay li mu namm ci huwa ji alwaalidu waajur wa Ibnu xaalati cheikh yi doomi ndey ju ndaw yi sëriñ bi la shaqiqatan te ñu bokk ndey ak baay. Fa alamahu te mu yëgal ko bi anna shaxsan ci naka jëmm mutajarridan ju di aji futtiku tawajjaha dëgmal na naxwa bayti cheikh yi fa féeteeg néeg sëriñ bi. Fa qaamati jóg al muriidu taalibe ba musrixan mbir muy aji gaaw. Fa wajadate mu fekk arrajula waaja axasa mu jël asayfa jaasi ja wa jarradahu te mu bocc ko, wa huwa te moom yetta amalu dana setantal kayfa yetta makkanu naka lay jekkoo mina darbi ca door ga. Wa cheikhu te fekk sëriñ bi moddu tajihun aji tëdd la xaribun te aji jege la minhu ci moom. Fa lamma hawaa ba mu xawi ko rek ilayhi jëm ci moom taxallaqa lonku na asayfu jaasi ja bi xaashiyatil xaymati ci pegg xayma bi. Wa saadafa te mu fiiroonteeg wa sooba rajuli tëb gu waaja xale yi ci kawam ka annahu daanaka moom jamalun gëléem la Saa ilun gudi aji song. Xamalahoo yanu na ko wa saraxahoo te mu nërmeel ko. Fa saaxa te yuuxu al listu sàcc ba wa saaxa te yuuxu al muridu taalibe ba xale ci moom ka annahu daanaka moom yuriidu dana namm ay yakulahu mu lekk ko. Fa mala atta feesal al arda suuf sa say xataahuma seen yaari yuuxu yi. Fa saaxa te yuuxu man ka nga xam ne kaana nekkoon na bil xur bi ci jege. Wajtamaxoo te ñu daje. Fa qaama te jóg acheikhu sëriñ ba waxaala te mu diggale baynahum seen diggante wa bayna rajuli ak diggante waaja an yaqtuluhu ci ñu bañ ko rey. Wa sakkanahum te mu dalal leen. Bi sëñ bi digalee taalibe ñu sanc foofee ci bitti gàdd ga, ñu sanc fa kër. Taalibe yi dem defar kër ga ba mu àgg. Sëñ bi daa yëgal Cheikh Sidiya ne ko kër ga àgg na. Cheikh Sidiya yebal mbokk mu tudd Sidi Muxtaar ne ko gungeel Cheikh Bamba mu dem ca sanc ba. Naka ñi dem nag sëñ bi waxaat naaru gànnaar boobee ne ko nan dem ca sanc ba. Wax koy ne ko bay yi nga doon jàng ba tey rek saxal ci di ko jàng ni nga xam ne moom nga ko doon jànge. Mu daal def noona. Bañ demee ba ci guddi ga nag daa mel ne naar bi ci boppam saytaaneem da koo déey ne ko yow kat pexe ma nga doon fexeel sëriñ bi mën naa sotti fii mu nekk, saye boo daal di koy sottal. Naar bi daal di bàyyi ba nga xamee ne guddi gi sori na te nit ñi kenn yëngootut, mu summi ko ba mel ne na ko ndeyam jure woon deseetul dara dara dara. Daal di wéy nag wuti néeg bi sëriñ bi nekk. Fekk xamoon na fi sëriñ bi daan teg jeeseem, naka mu àgg rek daal di jël jeesi ja. Waaye nag Yàlla moom lu mu sottalut du sotti. Daa fekk am na ku ñuy wax Omar Fall Ndate wala Amar Fall Ndate, mu bokkoon ci famille Kajoor bi daan falu, waaye mu mujjën tuub génn ci àdduna dëgmal alaaxira. Daa fekk Amar Fall moomu nekkoon ci jàkka ja def li ñuy wax tahajjud. Tahajjud mooy nelaw ba ci guddi gi nga yeewu jóg di julli. Naka waa ji romb Amar Fall foofu ci jàkka ji, Amar Fall Ndate daal di gaaw dem ci bëkk néeg bi nga xam ne moo sës ci sëriñ bi, yore mbi biir kër ga ne ko ah, am na ku fi romb léegi de, sumi ko def yaramu neen, te it ci nekk sëñ ba la wuti. Bëkk néeg bi Muhammadul Amin Ñang la tudd, baayam tudd Muhammad al Amin Mati. Mu daal di gaaw moom bëkk néeg bi rek, waaye li muy gaaw gaaw fekk na naar bi jël na jaasi sëriñ bi ba bocc ko, di setantal nag ba xam fan la war a dóor sëriñ bi dóor boo xam ne bu dalee rek day sedd guy du yëngatooti. Waaye ba mu xàccee rek ba xaweku bëgg a dóor sëñ bi, far jaasi ji lonku ca catul xayma ba. Fekk itam bëkk néeg bi doon ko songu, tëb dal ci kawam mel ne gëléem gu xabtalu. Bëkk néeg bi da ko yenu ruur ko fi suuf, naar bi daal di yuuxu, bëkk néeg bi yuuxu ko yuuxu gu rëy rëy mel ne koy bëgg a lekk, maanaam mel ne koy bëgg a lekk naar bi. Seen yaari yuux yi xumb lool ba nga xam ne ña fa nekkoon te sës fa dañ koo dégg ñoom it daal di yuuxu. Bi yuuxu yi baree nit ñi daal di dajaloo bëgg a rey naar bi nag, sëñ bi taxaw temm ci kenn du ko rey, xam ne sëñ bee leen dalal rek ba reyuñu ko, waaye su yeexoon dara ñu rey ko. Tumma arsala topp mu yebal xufiyatan ci làqu ilaa jamaaxatin jëm ci am mbooloo baatoo moom Fanaanoon nañu ba idan ci fu sori xan mahallil waaqixati ci bérébu xew-xew ba. Kaana mbooloo moo xam ne nekkoon na wa aadahum di leen dig bil itlaaxi ci ak boyal boyal maanaam mooy yewi leen rek ñu dellu. Suma daxaahum topp mu woo leen waxaal te mu wax lahum ñeel leen lees xab kum ne àndaale yéen haadal bidaaniyu bile naar ila mahalli postati nasara ba ci bérébu postu tubaab yi fii xomaag ci xomaag ay li mu ci namm sahwatil maa. Summa xalloohu topp nag bàyyi leen ko bam doo te ngeen wéy ila sabilikum jëm ci seen yoon. Suma aw saahum topp mu dénk leen bi rifqi ci ñëwante minhu ci moom wa ihanatihi akuk dimbaleem xalaa mataahihi ci ay yéreem wa axfaate mu nëbbu xalihim ci ñoom alxabara xibaar ba istibxaan ngir sàkkoo desal li nafsihi ñeel boppam lillaahi ñeel Yàlla wala mu aaxisfu te jàppiwu ko ba tey bi soo i fi'lihi ci ñaawuk jëfam ja. Ne daa fekk nag am mbooloo moo xam ne fa ñu fanaan sore naag fii sëñ bi nekk ba naar bi doon fi jéem a def jëf ju bon jooju. Waaye mbooloo moomee sëriñ bi dañ leen waxoon ne leen danaa leen yewi. Sëñ bi daal di woolu nag mbooloo moomee yewi leen ne leen nag ànd leen ak naar bi ba ca postu tubaab yi foofee ci xomaag ngeen bàyyi ko fa yéen te dem seen yoon. Mu dénk leen nag naar bi loolu ne leen ngeen dimbale ko ñëwante ko, waxu leen dara sax lu jëm ci moom kat dama doon jéem a fexeel mbaa nangam ak nangam. Moom sëriñ bi mu far féeteeg Yàlla rek bañ a jàppe waaja la mu doon fexe la muy bon bon. Wayu xayyalu def na jeeñeer loo li baadil ashaabi ñeel leen ci mbokki taalibe yi anna radda cheikhi naka delloog sëriñ ba albidaniya naaru gànnaar ba ila zalika al mawdihi ba ci boobee béréb ishaaratun ak junj la ila annahu jëm ci naka moom dassun ruurug pexe la nëbbug pexe la min hum gu bàyyikoo ci tubaab yi. Wallahu Yàlla nag taxalaa kawe na alamu moo xam dëgg-dëgg. Waxat zahaba dem na kay duxoo pexeem ma baatilan mbir mu dig neen rek. Wa zaharata feeñ li cheikh ñeel sëriñ bi fil abyaati ci bayit ya kashfun murik secret xajibun gi aji yéemu. Jasaahu Yàlla na ko fay allahu Yàlla xanil islaam walis lislaam wa xanil muslimin ak walis jullit ñi xayran aw yiw. Qultu wax naa ne wa hazaate lii min salaamati sadri mi ngi bokk ci muccug dënn wa rida ak gërëm billahi ci Yàlla wa bi qadaayihi ak ci àtteem ba lam yu xat masifu ko miin fi xayrihi ci kudul moom min ahli xasrihi ci ñooñ jamonoom. Watu zakkiruna dana nu fàttali moom xew-xew bii, wala boo defee wayu zakkiruna dana nu fàttali mooy gën a dëppoonteeg wa haza min salaamati sadri bi amri maxdoomihi ci mbirum kamu doon liggéeyal sallallahu taala alayhi wa sallam fi baadi gazawaatihi ci lenn ci xareem ya id wajadahu ba mu ko fekkee arabiyun ab sàmm arab ismuhu boo xam ne turam don soor mooy don soor moddu tajixan muy aji tëdd mun xasilan tey aji beru xan ashaabihi walis ay àndaaleem mi ay saxaabaam faxtarata te mu bocci sayfaxoo jaaseem ja fa xawaa te mu xawiku ilayhi jëm ci moom wa qaala te mu wax ko ne ko man yam naoka ana ku lay fekk min nii ci man. Fa qaala yonente bi ne ko allahu Yàlla. Fa urxida te loxoleef arrajulu waaja wa saqata te rot asayfu jaasi ja min yadihi bàyyi ko ci loxoom ba axazahu te yonente bi jël ko sallallahu alayhi wa sallam wa qaala mu ne ko man yamna'uka ana ku lay fekk min nii ci man anta yow yaa don sóoru Yow Donsoor. Fa qaala mu ne ko ku nekkal xayra aaxisin di ngeen ji aji jàpp. Fa xafaa te mu jéggal xan walis ko walam yu xaaqibhu te bugalu ko. Nee nag wax gi sëñ bi wax ñooñee ne leen ànd leen ak naar bi ba ca postu tubaab ya ngeen bàyyi ko foofa dem seen yoon, tax na ñenn ci mbokk taalibe yi jàpp ne waajooju muy naar boobu tubaab yee ko yebaloon rek. Loolu mu doon jéem ci sëñ bi tubaab yee ko yebaloon bëgg mu def ko rek. Xaw na koo nuru nag, waaye nee na Yàllaa xam dëgg-dëgg. Ak lu mën di am daal pexe ma moom sottiwut. Te it xame nañ ci ne sëñ bi Yàlla xamal na ko secret xamalin wu yéeme yéeme, ndax boo déggee bayit ya la muy tekki ak ni ko sëñ bi wax ne ko dee ko jàng saa yu nekk, ak bu mu ñëw mu ne ko nan dem ca sanc ba nga ànd ak nun. Moom daal boo seetlu mbir mi ni mu demee ni ci Yàlla wane sëñ bi secret sax dafa doy waar. Mu ñaanal sëriñ bi nag Yàlla dolli ko ngën ji fay ci ni mu taxawoo lislaam ak ni mu taxawoo jullit ñi. Mu ne sax man day nee naa xol bu sete nii ak gërëm yi nii la Yàlla dogal ma sif koo gis ci kenn kenn ci ku dul sëriñ bi ci waa jamonoom. Ne mbir mi sax dañuy fàttali la daloon njaatigeem la, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax ci yenn xare yi yonent bi daa masa toog moom rekk dendut ak kenn ci saxaaba yi, ku ñu wax Donzoor ibnul Xaaris ñëw nag ba tiim ko bocc jaaseem xawi ko jëm si ci moom ne ko waaw, kuy dox sama diggante yow? Yonent bi ne ko Yàlla. Bi ko yonent bi waxee loolu moom Donsoor moomu dafa tàmbali di lox di lox ba jaasi ja rëcc ci loxoom rot fi suuf. Yonent bi ne nikk jaasi ji ne ko waaw yow nag kuy dox sama diggante ak yow? Mu ne ko xanaa nga jekku mën a fayu ba noppi nag baale. Yonent bi daal di koy jéggal baal ko defu ko dara ba tey. Wa haazal bidaaniyu bile naaru gànnaar rajaxa delsi woon na ila cheikh jëm ci sëriñ ba fi xomaag ci xomaag fa xamate yi teewoo bi ci moom attalaamiidu dongo yi bëgg koo lor. Fa xalimate yëkk a cheikhu sëriñ bi wa xarajate mu génn shadda nahaari ci taruk tàngaayu bëccëg bi walam yantaayil te sulul ay dàll. Waxuwa te moom yaqul dana wax jahran ci lu bir naa utrukoohu bàyyi leen ko, utrukoohu bàyyi leen ko, alaa tuhibboona ndax du ngeen sopp ay yaxfira bu jégalee allahu Yàlla lakum ñeel leen. Ma ngi koy wax nag bi takraarin ci ak baamu, mooy di ko wax ak waxaat. Fan taxaw te ñu bàyyi ko, mooy taalibe yi bàyyi ko. Fa amaraxoo te mu digal ko bil xorooji ci génn ga xufyatan ci ak làqu baxdal ihsaani ci gannaaw rafetal ga. Warajaxa del siwaat na ilayhi jëm ci moom sax fii njaareem ci njaareem kazalika naka noone yu daafihu dana fegal a cheikhu sëriñ bi an walis ko wa yaqul te muy wax la ñeel ko naa ko saaxiba sayfi yow boroom jaasi ji. Wa yaqul muy wax huwa moom naa laa déedéet ba li fi nekk saaxibul ixmaay boroom xamte ga. Fa yadaxu ko tey ree a cheikhu sëriñ bi. Suma axrajahu topp mu génne ko baxda ihsaanin ci gannaaw ak rafetal. Wa raaytuhu gisaat naa ko anaa man baxda zalika ci gannaaw loolee fii Cees jàngeen ci Cees jàngeen. Wa maxiita ànd naag man jamxun am mbooloo mina talabati ci ay taalibe. Lam yaarifu xamewu ko xayri ku may man. Law xult doonte waxoon naa ne leen xaasa kii fulaanun diwa La xataloohu kon ñu rey ko. Walakin waaye ay na xuluxu cheikhi, ana jikkoy sëriñ bi? Alhamdu xeeti cant yi lillahi ñel na Yàlla. Nee na naaru gànnaar bii kilsiwaatoon na xomaag fekk fi sëriñ bi, taalibe yi bëgg koo rey. Booba nag li bëccëg bi tàng tàng, sëñ bi daa génn, jotuta sol ay dàll sax, taxaw temm ci kenn du ko rey. Naa leen bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen, di ko wax ak waxaat rek. Loolaa tax taalibe yi bàyyi ko ba tey reyuñu ko. Gannaaw bi nag sëñ bi defal ko njekk, defal ko teraanga, daal ko wax ne ko nag nga génn ndànk ci làqu, kenn bañ laa yëkk. Ba tey nee na naar boobu ñëwaatoon na njaareem fekk fi sëriñ bi. Ba tey sëñ bi nanguwul ko def dara. Sëñ bi kaf ak moom naa ko kooku boroom jaasi jee waaye mu naa ko ah déedéet, boroom xamte gi kay. Da koy wan ne ko laa doon def booba daa ko tëyutoon, damaa melan ne ko dof. Ba mu waxee loolu sëñ bi ree. Ci gannaaw ba it ba mu ko defalee njëkk ak teraanga, daal di koy wax rek mu génn dem aw yoonam. Moom mi taalif ne man ci saa bopp gisaat naa naar boobu ci Cees jàngeen, te booba maa ngi ànd ak ñenn ci ay taalibe. Xam naa ne man dong maa ko fa xàmmee. Su ma ne leen woon kii day mooy waaja doon fexeel sëñ bi ca gànnaar, xam naa ne kon daañu ko rey. Mu ne waaye nag nu may def ak jikkoy sëriñ bi? Jikkoy sëriñ bi war naa jeexital ci man, ndax ne ma xam naa mbir mi fa mu tàmbalee ak ni sëñ bi doxaleeg moom. Loolee kon waruma wax luy tax ñu di ko def dara, ñu di ko rey. Kon nag weesu nga ci gànnaar Sarsaara, weesu ci gànnaar Tintu Moxosin, mu jàll nag ci suma ilaa jarraari, topp jëm ci jarraari. Mawdihun ab béréb la lil xalawiyiina ñeel xalawiyiin yi, maanaam ñi askanoo ci alimaamu Aliyu. Wa sammaahu te mu tudde ko biiral xayri. Biiral xayri mooy teenu yiw. Woo fii te ci moom yaqul lay waxe haadihi xasida te gi la xasida, maanaam te la sëñ bi waxe woon bayit yi ni xadd jaa ani dikkal na ma asuulu pajug aajo min rabbi bàyyi ko ci sama boroom bi takraarin ci ak baamu, laa siyama rawante naag xinda biiril xayri fa teenu bi yiw ba jarraar yi te mooy jarraar. Nee na Yàlla day fu ma toll damay defal rekk pajug aajo di def ak defaat te du xama bàyyi, rawante ne nag bi ma nekkee jarraar yi ba ko sëñ bi wax biirul xayri ñoom xamuñoo lu tax, waaye gannaaw ba nag dana leeral ne am na lu ñu gis luñ jàpp ne moo tax mu tudde ko biirul xayri. Xamdi sama cant wa shukri ak sama ngërëm li rabbin ñeel na ab buur xaada ba boo mat na lii jëm ci man minan na ay xéewal fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak ci lu biir max booban mbir mee ku ñu sopp li abraarin ñeel way baax. Nee na maa ngi dollee sant ak gërëm buur bi nga xam ne dafa fab ay xéewal di ma andil rekk ci biir ak bitti, def itam gaa yu baax yi sopp ma lool, ci coobareem rek la ma gaa yu baax yi soppe. Xaada womat na lii jëm ci man maliki sama buur yum na sihaabil Mustafa barkeb saxaaba yi yonent bi wakaana te mu nekk lii ñeel ma laa yuri nii duma wan charra fujjaarin ayu ay saay-saay. Te na Yàlla dafa fab barkeb saxaaba yonent bi jox ma, nekkal ma di ma boole gaa yu baax te duma wan mukk ayu ay kàccoor. Shukri sama cant li baaqin Yàlla na aji des xadiimin ku di aji jiitu xadd xamaa kook aar na xibal yi sama wàll Xan kuli suu in walis lépp lu bon, bi faydin ci ak bëbb, min hu gutukkee ci moom, jaarin guddi aji daw lii ñeel ma. Maa ngi delloo gërëm Yàlla mi nga xam ne moo njëkk te moo mujj, maanaam tàmbaliwul fenn du yem fenn. Yàlla mi ma aar ba dara lu bon mënumaa jege, defal ma itam may yu baawaan.